Baaraami tànk yu damm, parce que bal daa bari façon yu koy dóore: extérieur, intérieur, kajj.
Age, man dama yaakaar ni war nañu xoolaat bu baax a baax a baax réew mi, surtout les réseaux sociaux. Age, man, pour man, ku fi ne rek booy yeewu, bàyyi nga sa waajur sa kër, moo xam bu góor la wala bu jigéen la. Ci école ba am nga fa kilifa, moo xam arabe la wala français la wala bu mu mënti doon. Entreprise bi ngay liggéey am nga fa kilifa, te kilifa yooyu yëpp nga am ba respecté leen. Seen kilifa mooy njiitu réew mi. Donc man damay xalaat ni réew mi war nañuy bàyyi xel ci kilifa yi. Kilifa yi toog xool kilifa, wax ko lii, moo xam muy directeur entreprise bi, moo xam muy baay boo xam ni am na ku mu jur, nga toog sa ginnaaw ay tablette di ko bind. Age, loolu waxuma ci article ak yooyu, mais éducation réew mi ak nañu war a defaraatee réew mi, loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ ko xoolaat ci réew mi.
Du yomb de. Defaraat réew mi, xam naa du yomb, mais na ci ñëpp taxaw rek. Ñaata yoon laay taxaw fii di ko wax ci internet bi, ci ay tere, ñu naan déedéet, fii la kaña gi dugg. Tant que dégguñ fi musiba, ñoom ñi nga xam ne sax duñu réagir, bu dalee seen kaw nga dégg réaction. Amul benn réew au monde bu ko ney def lu la neex li ne Sénégal amul fenn. Abaa boo bëggee dégg dëgg, looloo fi ne. Nañ waxante dëgg. Tant que nit ñaa ngi xalaat ne lu ma def am naa kudd gu may jàppale, du ma lakk, lu ma def am naa poche boo xam ne su ma ca tibbee jox nit jàll, su ma demee tribunal et cetera. Lii moo fi am rek. Bul sax sonn, faut pas di nax nit ñi ak di kàcc. Du changer tant que nanguwuñ changer. Ñun jël des mesures radicales.
Mais
commencé ko ci ñun, ci suñuy doxalin. Yar nit ñi. Sénégal, na ma Yàlla baal, mag ñu bari ñoo gën a xamadi sax gune yi. Mais xoolal comment ça se passe dans la rue. Yow kooku noo yareeb gune? Xale xanaa xamoo day toppandoo, xale day roy rek. Waaw, na mag ñi defaraat toogaay ci penc mi. Qu'est-ce que ça te coûte d'être poli et wax li nga bëgg a wax?
Mais da nga ciy gis ñoo xam ne dañuy avancer ba rey ay nit ñuy dund.
Tàggee nit ñi.
Tàggee nit ñi.
Fi nga gis Sénégal, réseaux sociaux.
Kuy dund.
Nit génn naan deewuma. Waaw, xam nga bu ñu demee ba nit taxaw naan deewuma, mais c'est non, bul ree.
C'est-à-dire non, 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 mais c'est dangereux.
C'est terrible.
Non, mais dafa garaaw.
Nit wopp.
Génn di weddi ne
ah. Monsieur le premier ministre, maa ngi koy ziar bu baax, sama soppe boobu, Yàlla na Yàlla may ko wér.
Mu mujj de Age.
Abdoulaye Dione. Ah.
Abdou Age bu Abdoulaye Dione moo mujj de.
nit ñi di la Waaw.
Chaque jour am na Chaque jour am na ku ñuy tàggee.
yeneen ak yeneen. Ah mais écoute, léegi nag c'est un choix. Gis nga, àddina choix de vie rek la. Dañuy choisir jubal réew mii dem ca kanam, mbaa ñu nekk li nu nekk rek. Fit nag yi bari rek, ku ne jàmbat boo xëyee di dang dang yi, waxi lekk rek la ñuy wax, taal cin, daw dépense. Mais bu ñu bëggee avancer, développer, il faut que ñu xool comportement yi. Comportement développement dafa am.
Mais est-ce que eggul ba ci ay yëf ma tey? Est-ce que lii ay acte indiscipline la wala ay acte nit koo xam ne da ngay def la? Est-ce que du yëfi maa tey?
Mais boo ko sañee rek.
Maa am sama connexion, am naa sama ordinateur, maa ngi ci ginnaaw, kenn xamuma, maa ngi nii benn inconnu la, maa ngi bind lu ma neex laay bind. Est-ce que du yegg ba ci yëf maa tey quand même?
Non, mais na ku ne defaat rôle am rek. Xam nga sànq bi nga waxee dama la du yomb parce que c'est à plusieurs niveaux: ci daara yi, ci njaboot yi, les pères de famille, ci état bi, ci police yi, tout ça. Ku ne da nga war a def li la war ci réew mi. Mais est-ce que ñun de façon individuelle, ku ne fa nga toog yow en temps réel, tey ban heure jot ni 8h34, nga ne man fii ma taxaw tey Sénégal laa fi taxawal. Le fonctionnaire bi waroon xëy si tey, nga yaapar yaapar yi ba 10 heures ñëw. Après nag yaay gën a rëy làmmiñ ci réseaux sociaux yi, bu ŋàññi jotee ngay ŋàññi nit, teew t'es venu à 10 heures dans son bureau, et cetera, et cetera. Wax ji naa fekk gi la, cette hypocrisie sociale bi am, tant que dindi wunu ko, ku ne xool sa taxawaay à ton niveau, li nga war a servir. C'est comme à un niveau moindre, au niveau de l'entreprise bi ngay liggéey fii. Aba boo xëyee yow nga xool say tâches rek, def ko, dem si yoon. Waaye bu dee yow li ngay jaar ci bureau yi fen ak a nettalee ëpp li ngay liggéey, yow naka nga bëggee entreprise jëm ci kanam?
Di avancer.
Bu dee njiit yi ay benn nopp lañ, bu dee président, nañ ko commencé ci président, bu dee day déglu ñi bañ yi, doo déglu compétence. Mais naka ngay, tu ne peux pas te développer, munta ne da ngay xam nga nax sa bopp. Nit day nax boppam nag, ngay sàq bi ci yow dara.
Est-ce que employé war na attaquer employeur am?
Non, attaquer comment? Bu dee ci ay saaga, saaga waroo sax saaga ci, parce que aussi boo ragalee Yàlla, ni ngay wegee sa employeur ngay wegee ki ci mbedd mi. Ak
Maa jël exemple bi rek ci employé ak employeur.
Waaw, boo ragalee Yàlla da ngay ragal ak tooñ. Point barre. Tooñ nag ak kii ku mun a doon, ki ci suuf ak ki ci kaw, parce que ki ci kaw ëllëg mun na daal dina ramat ci suuf, ki ci suuf mun na yéeg ëllëg.
Est-ce que ci entreprise war nañu interdire ñi nga xam ni ñoom ñooy embauché wala ñi nga xam ne ñoo fay liggéey ñu wax ci seen xalaat?
Non, wax Déedéet, wax sa xalaat moom kenn mënu ko te kenn mënatu ko.
ñu bind ko wala ñu. Mais ci ni ñu koy waxee.
Mais xam nga xalaat nga wax. Wax sa kenn waxul wax sa saaga.
Xalaat.
Waaw, sa xalaat. Xalaat day tegginu. Léeg-léeg di nga am dëgg sax, nga am noo ko waxee soof ñëpp.
Dëgg la.
Da ngay am dëgg, mais nga soof ñëpp. Waaw, c'est-à-dire que ba mu loolu, mais loolu est-ce que xel la? Ngay wax ak ñu am xel, war a diir seeni xel, convaincre leen, sa wax war a jóge ci xol dal ci xol, mu jóge ci xel ne ramaj xol ya ñëpp jëppi la.
En tout cas maa ngi lay bàyyi ak askan wi ngeen waxtaan. Man nag moom xam naa ni damay gën a jàppaat samay entraînement, gën ko fonk.
Pour?
Pour signature contrat bi, xam naa ni dinaa leen bett lool nag. Waaye
si ban, non, ban équipe moo à ton âge, Abba, ban équipe?
Âge yow.
Loolu risque la sax.
Ban âge nga ma?
Non, risque boobu wuy ma, ban âge? Xanaa âge u sikkim bii nga yor.
Ak leel bi.
Âge u sikkim bi nga yor.
Ak leel bi.
Wala dafa am produit yu sëqal.
Maa ngi lay bàyyi nga doxal.